Billahi mina seytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Sant Yàlla, jël ci sangub sang yi Seydina Mohamed, sant suñu ñaari waajur, sant suñu wasila Cheikhul Khadim, di leen nuyu baax, di leen ziyaare, di leen baalu àq yéen ñi nga xam ne saa su ne yéen a baaxoo jàkkaarloo ñun ci Waarwi TV. Ñi ngi nag ci weeru màgg, weeru ngëneel, weeru ñaan, weeru bayr na, weeru jaamu Yàlla, muy weeru màggalu Tuubaa, nekk weeru woo xam ne macha Allah, saa su dikkee xel yi, xol yi yépp dafay màcc jëm ci dëkk bu sell bi di Touba, jëm si ci jëmm ju sell ji nga xam ne moo fi toog toogaayu baayam, toog fi toogaayu maam Sëriñ Mountakha. Yàlla guddal fanam lool ci wér cëram, Yàlla bàyyi ñu ñu koy gunge. Ñu nuyu bu baax kilifa diine yépp, di nuyu tamit kilifa aada yi, di nuyu tamit rawatina suñu kilifa Sëriñ Mountakha Bassir, di noonu tamit leen nuyoo Sëriñ Cheikh Modou Mbenda, di nuyu mboolem koo xam ne rek kilifa diine nga wala ngay kilifa aada ci département bi, ñu ngi lay nuyu baax di la ziyaare. Tey ji nag di émission boo xam ne di ngeen di defal émission yi nga xam ne dinañ ko defal ci waajtaayu màggal. Tey ji ñuy toog ci kuréel goo xam ne mënuñoo wax màggal Tuubaa te bokkuñ ci, ndax murid saa su ne li nga xam ne muy bëgg-bëggu sëñ bi ci la ni nekk, li nga xam ne yëtt yi tey sëñ bi la ci la ni nekk. Moo tax saa su ne seeni xel, seeni xol dafay màcc jëm ci li nga xam ne dafay baaxal màggal gi, muy kuréel goo xam ne kuréel gu am solo la nag ci màggal, ndaxte dafa nekk loo xam ne saa soo ko bu la dalee rek nga xam ne kuréel gi am na solo. Mu nekk kuréel goo xam ne wallu ak yeetale. Ñenn fi nag sunu gan goo xam ne tey ci studio bi waxtaan nañu seen kuréel googu naka la ñuy waajale màggal gi ak yan matukaay la ñuy jël ci màggal gi. Bisimilah sëriñ bi, ñu nuyu la baax, ziar naa la, bisimilah, yaa ngi ci Waarwi TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna si, ñu ngi lay siyaare bu baax, di am mbégte ci taxawaay bu rafet bi ak kàddu yu sell yi. Di jiital ci siyaar bi nag Cheikh Mouhamadul Mountakha Al Bachir, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Di siyaar mbooleem njabootu Serigne Touba gi fi nekk yëpp ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko tàmbalee ci xalifa bi ak mbooleem sët yëpp rek. Di siyaare mbooleem waa réew mi ak waa diaspora bi, di wax ñoo ngi sant Yàlla bu baax ci teew bi ñu teew ci studio bi. Ñëwal fi Wallu ak Yeete. Wallu ak Yeete nag dafa laaj, dafa bokk ci waari sëriñ bi, am yitte ju rëy ju ñu dogu dem sàkku ci ndigal ci Cheikh Mouhamadoul, ci Cheikh Sidil Mokhtar jamono yi fi nekk. Yal na Yàlla yokk ay leeram, taas ci barkeem ba am ndigal. Ndax bi ñu xalaatee xalaat bi, gis ni kat liggéey bu ñu war a yaatal la, liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi. Ndax képp ku di ab taalibe dëkk ci dëkk bi, war nga am yitte projet société bi nga xam moom la Sëriñ Tuubaa bind, muy Matlabul Fawzayni, xam da cay jàngale ci fànn yépp, nga war ci am waar woo ci mën a jël, bokk ci ñiy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi, comme ni ko Touba ci kanam di ko defee, yeneen daayira yi bay di ko def ci dëkk bi. Wala Yeete nag, loolu moo tax ñu am xalaat ni kat ginnaaw màggal gi dafay am ay nit ñuy réer ak ñuy gëlëm ak bagage yu réer, téléphone yu réer, carte d'identité yu réer, yu baree baree bari yuy réer. Jël seen yitte nag def ko ci yow yi réer yépp nag, ñu fexe taxawu ci, fexe lu ci nit for, ñu wax la ni ngay jaar ba mën ko indi seen baas yi ñu am ci barab yi ñuy bar ci biir dëkk bi, fasanti ko ci biir dëkk bi. Nga mën ko faa indi, déclaré, ñu taxaw ko, saytu ko ba borom mën caa jot. Moo xam doomu aadama la, moo xam jumtukaay la, moo xam lu mën a doon, wala nit ku jaaxle ci ay problème yoo xam ni problème mu hôpital la, wala problème yoon la, wala ñaar nit ñoo xam dañoo réeroo, ñu war a toog ñun taxaw defal leen ngir jëm Yàlla ji, xam ne dëkk bi dëkkub jàmm la. Dëkk la boo xam ni ni ko Sëñ Tuubaa fi la ñuy toppee sunna si Yonent sallallahu alayhi wa sallam, def dafi daw topp bidaa. Dëkk la boo xam tam sëriñ bi dafa ñaan mucc ci pexey seytaane. Dëkk la boo xam tam sëriñ daf cee ñaan ni Yàlla nag ma wattul dëkk bi, wattul ma ñooñu dëkk bi, wattul ma sama njaboot yépp. Daane ko nag dénk naa la ko dénkaane boo xam nag yow suñu borom damay bëgg nga dénkal ma, bu ma ko joxal benn malaayka mu ma koy téyel, yow suñu borom, yow sa jëmmi bopp, yow Yàlla mu tedd mi laa bëgg nga téyel ma dëkk bi ak sama jëmm ji ak samay taalibe ak samay doom. Kon ni ko sëñ Ba waxee, dafa mel ni kon dëkk bi ak taalibe yi ak njabootu sëriñ bi dafa mel ni gare ak falay guñ boole ràbb, su falay gi, su gare gi yàqoo, yàqale falay gi. Kon taxawaay boobu sëriñ bi ñaan ci tamit ni maa ngi ñaan képp koo xam ni am nga njàqare na nga ñëw, suñ borom boo ñëwee ci dëkk na waññi njàqare loolu. Maa ngi ñaan tam képp koo xam ni yaa ngi bokk ci sama ñooñ, suñu borom saral la sawara àdduna. Maa ngi ñaan képp koo xam tamit amoon nga yéene dem Màkkatal Mukarrama, Yàlla suñu dogalul nga mën a dem Màkkatal Mukarrama, ndax sa néew doole, boo ñëwee Tuubaa nga am ci darajey ak yool boo xam ni mel ne dem nga Màkka. Wax ni kon bisam bii kat képp koo xam ni màggal nga ko, aj mboolem yool yi am ci aj nga, umra nga, jihaat nga, mboolem yool yi am ci ay ibaadaat yooyu yëpp nee na am nga ko. Muy bis bu màgg boo xam ni suñu borom moo ko fayee Sëriñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa nag di ci sant Yàlla ba àgg ci woote nañ ma santale Yàlla ci lii ma Yàlla defal. Ku ne xam ne lu Sëñ Tuubaa tële ba ci woote ndimbal, loolu rëy lu rëy la. Ndax la gënoon a metti jënn jëmmi sëriñ bi rek bi mu nee bëreet fii ci le 10 août 1995, 1895 ci Mbàkke Baari. Départ li tàmbalee Mbàkke Baari ba Jeewal ba ni mu demee ci géej bi ni mu desiwaatee, coono bu ne Sëñ Tuubaa dañ na ko. Maanaam lu dul jële fi lu dul jële, jéem nañ sax jële fi bakkanam waaye dañ ko mënut. Kon lu ne teg nañ ko Sëñ Tuubaa ci ay jafe-jafe, jënn jëmmam jooju benn loxoom boobu dékk ko te musul ni oh, musul ni fu ma jëmee, pas-pas bu sell ak jom ju kawe ak bëgg Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la liggéeyal Yàlla liggéey bu rëy boobu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tagg ci am daax yi mu doon def. Yàlla di ko teg natt yu bari yu diis yoo xam ne kenn mu laax nu mu toll, jëmmi doomu aadama attanu ko, malaayka sax attanu ko, waxuma la ak nit. Waaye sëriñ bi dékku natt yooyu ba nga xam ne bi natt yi jeexee, at mu ne dañ daan ful natt yi, su del siwaatee dañ koy ful, bu doon 10 ñu yóbbu ko 20, bu doon ba léegi ñu yóbbu ko 30, noonu lañ ko daan defee. Bi dee ba natt yi jeex nag, sëriñ bi di ko séentu 1918 ci la dem di xaaru natt yi, boobu ñibbisi na njaaram, jar na jaar fi war a jaar yépp.
Moo tax ci natt yooyu. Màggal gi dikk, yéen ngeen daal di wut seenu kuréel.
Waaw.
Muy kuréel gu ginni. Yow wàllu ak yeete.
Waaw.
Ci wàllu mboolem koo xam ne rek réer nga, ndax kuréel gi bi ngeen ko sosee yàgg na?
Waaw, kuréel gi yàgg na, ndax ñoo ngi koy sot le 28 décembre 2016.
Macha Allah.
Dañ ko sos.
7 ans déjà.
Waaw, dañ ko sosee rek am nañ ci ndigal.
7 ans.
Ah waaw, 7 ans, waaw. Dañ ko sosee am nañ ci ndigal, ndax yoon wi li muy doxee mooy lépp looy def da ngay wut ndigal. Dañoo am suñu xalaat, dem tàggoo ji bañ jox ñu ndigal, wax lañ bëgg sëriñ bi ak lañ yéene. Sëriñ bi jox ñu ndigal, rafetlu ko lool, ni na ngeen ko yaatal, ñaanal ñu ci. Cheikh Sidi Mokhtar.
Ndax sans reculer yi sos ko yombul.
Waaw.
Bi ngeen koy sos naam, ndax yomboon na ci yéen?
Waaw.
Wala fi wala jafewul pour ngeen mën koo taxawal ba fi mu toll nii bu nu ñoo wax Touba te boolewul leen ci?
Waaw, xawoon na jafe nag, ndax jafe gi mooy, waaye nag jafe gi mooy li muy jafe-jafe tam terewul li koy dëgëral dëggantaan mooy jom ak pas-pas. Dama ne murit bu mën a doon war naa roy Sëñ Tuubaa ci jom, ndax Sëñ Tuubaa li ko may li jom la. Ndax fekk nañu ko fi jiite woon liggéeyal Yàlla façon bu nekk, waaye bi mu ñëwee mu daa fekkoon gaa yi baax xëyoon ci suba di dox ba jant ba ngoon jot. Sëñ Tuubaa boole gont ak jànq ak reñaan, amul lu may ña xëyoon ci suba yenn dañoo fekk Sëñ Tuubaa ca keppaaru suñu borom mu ferenkaay di leen xaar. Loolu jom la woon. Wax bi mu waxante Rasulullah sallallahu jàkkee Daaru Xudoos ji def ko ni ruugi de sàkkuma ko ba xam lu mu attan wala lu mu attanul, waaye li ma mën a waat daal mooy lu ñu ma mën a yan su ko sama ruugi fekkee sama jom dékku nu loola. Kon ruugi la laa ñaan suñu borom téyel ma ko. Jom jooju nag ñun murid yëpp ci lañu war a roy Sëñ Tuubaa.
Waaw, moo tax nag ngeen am jooju jom ak pas-pas.
Waaw, ñu am jom jooju ak pas-pas. Mën naa ne ci ñetti nit tàmbalee muy màgg ba tëj ji mbooloo lañ, macha Allah, ñuy liggéey di avancé, di liggéey di avancé ci fànn yu bari nag. Lépp looy xalaat rek nit war na caa jaaxle wala am na ca wàll.
Comme ça yi ngeen wax yépp dafa laaj matukaay.
Waaw.
Ndax yéen da ngeen di am ay jaayante yoo leen di jaayante, wala tamit dafa am koo xam ne daf leen di dimbale?
Waaw, ñun moom lu ñuy def suñu jaayanteeg bopp la, maanaam pas-pas nag boo ci nekkee di jaayante.
Di jaay carte wala doo leen ku bëgg a bokk?
Dañoo am carte membre, maanaam yow boo bokkee da nga ñëw weccu carte membre 1000 francs. Léegi nag duñ la sas, waaye li nga man ngir jëmmi sëriñ bi sa tey bakkan nga yëkkati ko ñëw joxe ko ci Wallu ak Yeete. Saa su ñuy dox mesala yow tey nga dégg Wallu ak Yeete mi ngi dox ci lii, nga bëgg lu baax, nga jël sa yéene def ko ca. Noonu la Wallu ak Yeete doxee. Lu ñu dox ci lañ ko duñ jaay wut ab sées, ndax looy doxal da nga ko war a wutal makkaan moo xam ni ku la soxla mën na faa fekk. Bu ñuy réunion fa la ñuy def suñuy réunion, lu ñuy def fa lañ koy defee, muy sees baa ngi fi ci poulailler. Waaw, fa lañ ko def, luyee ko chaque weer ñu koy fay, def fa suñuy matériel yépp, di fa liggéeyal sëriñ bi.
Yéen seen wàllu ni maa déggoon sànq sa biir wax nga ne seen kuréel gi dafa dox ci ba ci ñaar nit ñoo xam ne seytaan dafa dox seen diggante. Kon yéen yemoo leen ci xale bu réer, yemoo leen ci bagage bu réer.
Déedéet, ndax li ko tax a jóg mooy wallu, mooy taxaw ku réer, wallu ku jaaxle. Yeete mooy ku nekk ci problème te xamu ca dara. Masala nit mën naa am problème yoon, mën na am problème hôpital, mën na am lu mu bëgg te xamul fan la war a jaar. Ba ci tey mu nga bëggoon courant war a dem Senelec, xamoo foo jaar. Bu ko walee dañ lay jaar ci conseiller la, conseiller yoo xam jàppale la ba nga mën a gindeeku ci loolu ba am yoon, ba jaar ci yoon nga jaar ba am la nga bëgg.
Kon daal yéen lépp ngeen daal.
Waaw, lu bari daal ñoo ci lépp luy jariñe rek te mën a dimbali nit ki ci lu baax, lu dul ak tooñ lañ dul jàppale nit. Nit ki bu tooñee des na ko ca jàppale ci kaw wax ko dëgg ak fexe mu jéggulu ak fexe mu mën a def ba dellu ginnaaw wan ni moo tooñ. Waaye leneen loo xam nit kaa mu di ak njub ànd nañ ca ak moom, bu ñu ko bëggee niiwal doole pexe muñ ca am, am nañ spécial yoo xam ne conseil buñ ca mën a jàppee des na ko ca jaay waxtaan ak moom ba bañ koo niiwal doole.
Léegi màggal Touba gi 2023 gi ñu nekk, macha Allah.
Waaw.
Nekk altine bi ñu jëm, yàlla nañ ci yegg ak jàmm ci barke Sëriñ Tuubaa. Mu nekk màggal gu neex, dugg ci ak bismillaahi rahmaani rahiim, ñaan suñu borom mu génn ci alhamdulillahi rabbil aalamiin. Yéen naka ngeen ko waajale?
Waaw, waajtaay wi.
Ndax màggal ak nawet la ne dëkk bi soppeeku.
Waaw, loolu wér na. Moo tax waajtaay wi wala yete yi def nañ ci tey kawe, ndax Touba ci kanam day association boo xam ne moom tamit am na doole loolu ci dëkk bi. Te it fépp fu lu baax nekk da ciy dugal loxoom. Saa su ne mi ñuy jàppale, di ñu accompagner ci fànn yépp nag, ci ay moyens ak suñu pas-pasu bopp ak li nga xam tam mbokki taalibe yi ko yëg te am yéene di ko ci def. Ba tax na dañ wut ay baas yu baax ak ay matelas yu baax ak ay basang yu baax ak lépp luy aajowoo lu nit di soxlawoo rek, ñu wut ay barab yu fasanti ko ci dëkk bi, installé wu fa. Su ko defee wut courant def fa. Léegi nag képp ku réer boo ñëwee foofa dañ la dalal, toppatoo la. Bu ñu mënee fexe lijjanti ba xam say bokk, ñu xexe def ay pexe ci suñuy téléphone ba nga mën a feeñ. Bu dee bépp bagage bu nit for indi ko fa, des na ci def ay yitte, publier ko ci YouTube beeg fu ñu mën a xam rek, bépp kii bu ñu mën a bu ñu ko fa jàllale ci groupe WhatsApp yi mu war a mën a feeñ rek, dañ fexe ba borom mën caa jot. Bu dee koo xam dafa gëlëm, jaaxle, ñëw foofu, dañ koy jël dalal ko, dinañ ko jox mu lekk, dañ ko jox mu naan, dañ ko toppatoo ci lépp nag, ba ci gone yi. Dañ leen toppatoo diiru màggal gi ba màggal gi jeex. 3 fan lañu opté pour màggal gi, mais ñu dañ fa def sax semaine, ndax ni situation bi demee la. Waaye nit du fa xiif, nit du fa mar, nit du fa jaaxle.
Foo leen jëlee loolu ngeen leen jox?
Loolu mooy suñu pas-pas ci la jiitu, mooy lu ñu am dañ ko ci def ngir jëm yàlla ci. Ndax sëriñ ku koy liggéeyal da ngay demee pas-pas ak jom ak yéene, la ca des nag moom moo la jàppale. Ndax Sëriñ Tuubaa daal dafa sa mën a sagal nit. Soo nee cas barigo bi mu diis lool, nga ni man fas naa koo yéene yan ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ji. Boo nee cas barigo, sëñ bi day am day lay defal sagub yaa ko yanu, waaye moo la koy téyeel ba coono ba da ko yëg. Waaw, noonu la Sëriñ Tuubaa mel. Moo tax ñun saa su ne li ñuy biñ ñu dogoo ci lii rek yàlla di, ndax léeg-léeg ay nit a ngi ci def seen yëf te duñ leen ko laaj. Ñoom ñooy am yéene gis ni ñii kat ñoo ngi dox ci yoon, ñu am yéene def ko ci. Ba ci Touba ci kanam ay yeneen soxna yoo xam sax dañuy togg ay xéwal di ñu indil, ak ñun tam dañuy taalal suñu bopp di ko waajale bis bi. Yooyu yëpp ndax nit kat boo ko dajalee yeew ko ci barab mu jaaxle, xamoo ko kañ nga gis ay mbokkam, war nga fexe bu mu xiif, bu mu mar, bu bëggee tuur ndox na am fu mu tuuree ndox, su bëggee sangu na mën a sangu, lim su bëggee jàpp julli na jàpp julli. Loolu yëpp dañuy jël ay matuwaay yooyu.
Fan ngeen di nekk ci màggal gi?
Waaw, ay barab yu bari la. Bi ci jiitu nag mooy barab bi nekk ci xay gi, ci barabu Soxna May, ci wetu armée lu jëkk yi, ci penk jumaa ji, foofu ñuy waajalee niiw yi. Waaw, booy ci barabu Soxna May, xay gu mag boobu fi nekk mooy baas bi nga xam moo njëkk ci baas yi ñu placé. Am na tamit fee ci kii mu soti poulailler, am nañ fa sees. Corniche su Belal am nañ fa tamit ñu fa représenté. Fële ca Umul Xuraa ca marché ba am na fa ñu fa représenté. Am nañ tamit Xayra 2, Kër Baay Diop, ci bureau numéro 1, alerte 1, am nañ fa barab foofu tamit. Ak yeneen barab yu bari yoo xam ni.
Comme ça dangay wax barab yi nga xam ne ci ngeen di nekk pour ku dikk tey jii nga réer la bagage wala dara réer fa, tudd turu barab yi.
Waaw. Waaw.
Ak it numéro téléphone yi nga xam ne barab bu ci nekk am na ko fa nekk, xanaa koo mën a jot.
Waaw. Waaw, léegi mooy bi ci jiitu mooy ni ma wax war barab bi ci kër soxna, barabu Soxna May ci xay gi, ci penku jumaa ji, foofu am nañ fa barab. Umul Xuraa ca marché ba am nañ fa barab. Xayra 2, Kër Baay Diop, alerte numéro 1, am nañ fa barab. Marché Guédé ak am nañ fa barab, li wër foofu yépp. Corniche su Belal ba Daaru Muxti am nañ fa barab. Am ñoom te yor seen téléphone yoo xam ne numéro yooyu mat na presque 60 numéro téléphone yoo xam ne saa boo ci wootee di nga jot kenn mën laa gindi, accompagner la ba nga mën a gindeeku. Waaw.
Te kenn koo ci jotit bu nekkul secteur boobu dana la boole ak keneen.
Dana la boole kenn, dañuy jokk jokkalante, parce que fi ne lu ci nit nekk rek ñi ñëpp xam nañ ko. Waaw, noonu lay demee. Maanaam fi ne ki nekk Umul Xuraa tey, bu fekkente ni am na koo xam mi ngi fii ci gaas daaru am jaaxle, jokkoo ñoom téléphone, dañ ko orienté ba mu mën a ñëw ci ñekk garas daaru. Su ko defee bu dee day jàll ba ci jumaa ji kasaalika naka noonu, ñu fexe daal ba mën a gindeeku.
Yéen façon liggéey bii ngeen di def ak màggal Tuubaa ni muy xate, demukaay ni muy xate ak dikk ni muy xate, yéen naka ngeen koy defee, ndax nooy di def?
Waaw. Waaw, metti na nag moom, waaye ndax dañoo bëgg sax baas yi gën a yaatu. Bareegul, waaye li may wax ni am nañ ko moom ak yeneen yoo xam ne nag du ay baas, waaye ay nit yoo xam ne yor téléphone. Tey da ngay nekk ci secteur bi yor téléphone, téléphone boobu def nañ ko ci YouTube beeg fépp fu ñu war a groupe WhatsApp yi, publier ko, nga xam tey Ñoo ngi fas yéene sax créer sax ay macro yoo xam ne ay yu ñuy taf la, di ko taf ay affiches yu ñu def ci biir dëkk bi xañ na ak ci carré yëpp pour ñëpp xam ko. Su ko defee yow saa boo ci wootee ci numéro yi rek dañ la mën a orienté ba nga am foo mën a dem basé wu fa dem fa fu la gën a jege, ndax bu ñu la wootee fan la nekk dañuy xool fa gën a jege ñun ko yóbbu ko fa. Bu dee bagage sax, bu dee nit la ñu ne yóbbu fexeel ba yóbbu ko.
Mais Màggal Tuubaa ak na muy ay mbiram na muy mel.
Waaw. Waaw.
Jouru Màggal Tuubaa ngeen am bagage yooyu war a yóbbu, noo leen di def? Loolu mooy sama problème.
Waaw.
Ak foo leen di jaar?
Waaw, dina metti moom.
Ndax yéen ki ngeen yóbbul bagage bi da leen di delloo seen paasu taxi wala da ngeen ko koy may?
Déedéet, ñun daal laaj ñu kenn dara. Képp koo xam daal réer la nga ba Yàlla dogal nga dox ñëw ba jot la nga réer la, moo xam nit la wala bagage la, dañ la ko jox wax ni wala ak yeti dee doxee. Soo ca mënee barkeelu sa tey bakkan nga barkeelu, yaa xam 200 nga cay joxe, yaa xam 1000 nga cay joxe. Boo ci joxewul dara tam laaj ñu la dara. Noonu tam lañ taxawoo ba xool ni wooy dawlu yi nga xam dañuy faatu ñu leen daan teg ci ay saret ak oto yi mburu di leen yóbbu ci margo yi, ñu xool ni loolu jaaduwut, ñu dem wut ñaari corbillard defar ko ba mu baax, dem jébbal ko sëñ Muntaxa ci xale ci xilaafaam gi, wax ko ne dañoo bëgg képp ku faatooti ci soonu Tuubaa bii foo mën a nekk, bu doon 2 heures du matin, 3 heures du matin sax, boo wootee ci numéro bi ñu ta oto bi jël si la indi la ca margo ba, bu ñu xëyee taxaw la ba yóbbu la bàqee ci oto bi. Noonu moo la suñu yéene bañ ko jébbalee sëriñ bi ñaar oto yooyu mu addiya lañ ko def, su ñoon nekkul ci loola sëñ bàyyi xool ñu ko soob mu jox leen ko ak nañ koy doxalee. Ñun nag amaat nañ yéene taxawaat fas yéene wutaat yeneen oto yoo xam ci suñu disponible bopp lay dox. Amagul nañ ci beneen buñ wut, yàggul, daaw lañ ko wut, mi ngi dox moom tamit. Moom tamit noonu lay demee. Képp koo xam ne faatu na ak fu mën a doon ci biir soonu Tuubaa bii li ko wër, des na la jël si ak aéroport des na la jël si. Waaw.
Si seen benn yittey bopp lay doon, su ma ko déggee mooy boobu da ngeen koo jël di ci wut xaalis.
Déedéet, boobu ñu jënd nañ ko jënd pour dimbali jaami Yàlla yi, ndax boo ñëwee bu ñu ko wutee, bu ñu la jëlsee bu ñu la sas dara, loo barkeelu baax na, soo joxewul dara tamit baax na. Ñun ñoo ci def gasoil, ñooy fay chauffeur bi, ñoo jël bu paane ñoo koy réparé. Maanaam daal jël si na nit ki, woo nga ñu, dañ la jël si. Waaye nag bëgg nañ mu yaatu sax ba dem ci région yi, waaye nag actuellement suñ doole yëggagul foofu. Waaye li région Touba bii moom, commune rurale Touba bii, fu fi nit faatoo wala koo xam bitim réew la jóge wàcc aéroport, lu mu guddi guddi ak lu mu teel teel teel, oto bi obligé na wu dem. Saa boo wootee nag jot ñu, fekkee dañoo nekk ci benn koor, dañ la may ñu waxtu sàngam, bu ñu jógee foofu dañ ñëw fi nga nekk. Bu ñëwee ñu communiquer ak yow ci téléphone ba xam fa nga nekk, jël si la niiw ba.
Farantoo du ci am?
Ah.
Far c'est-à-dire kii woo na ma. Comme ma njëkk la, keneen njëkk laa woo, loolu du ma ko natt sama bopp.
Waaw.
Nit moom du ma ko natt sama bopp.
Waaw, maanaam
comme keneen njëkk laa woo, keneen woo la, nga jël ko mujj ki bàyyi ko.
Déedéet, duñ def loolu. Maanaam ki njëkk a woote moom la ñuy toppatoo ba pare. Ki des nag bu mënee xaar mu xaar, buñ paree ca kay ñu oto moom tout le temps 24 heures sur 24 heures muy daw. Yaa ngi dégg, dix mën naa ne c'est 9 heures 10 heures lay xëy gaare ci barab ya ba 18 heures lay wàcc. Mais terewul guddi gi ku ko soxla tamit chauffeur bi dina déplacé dem fekk ko.
Heure bu nekk rek.
Waaw.
Yéen a ngi xalaat nag jamono ji ni mu doy waar.
Waaye Diggante 9 heures suba ba 18 heures moom ma ngi ca barab ya.
Te lii ma tax damay ñëw foofu mooy jamono ji ni mu doy waar ak saay-saay yi bari, ndax yooyu yéen a ngi koy bàyyi xel ci ku leen woo rek.
Waaw, loolu yëpp sax ñu ngi koy bàyyi xel, waaye nag da nga booy liggéeyal Yàlla da ngay boore fagaru ak dalum xel. Waaw, du mën a ñàkk ngay bàyyi xel ci lu bari ak ñaan Yàlla mi sàmm mu sàmm la. Te sëriñ bi képp koy liggéey rek te la nga koy def di pas-pas bu sell, rafetal njort ni Yàlla moo lay taxawu. Waaw, ndax moom dafa jubóog Yàlla suñu borom. Ci kaw képp koy liggéeyal ni mu ñaane Yàlla ni ku may liggéeyal fajal ay aajoom ak waxtu mu ko soxlaa na mu ko soxlaa, noonu tam la ñaane Yàlla képp ku ko nekk ci dëkkam bi ci anam yi gën, sa kóolute, sa kaaraange, sëñ Tuubaa ñaan na suñu borom defal la ko. Waaw.
Li nga xam ne ni mooy seeni métit, ñàkk liggéey boo gis du ñàkk loola ci métti.
Waaw, métit moom am na ci, muy coono, coono moo ci am, dégg nga. Waaye beneen métit bu mën a doon moom bànneex lañ koy def, ndax ñun ñoo opté tànn lool pour liggéeyal ci sëñ Tuubaa. Tey jii mën nañoo jël ñetti niiw ba ñeent, kenn duñ jox dërëm, te barab yi ñu dugg day am ndox comme nawet bi mel nii, coono yi métti lañ cay daj. Waaye chauffeur bi moom dañ ko jël obligatoire ni ko nii la ñuy liggéeyee, mu wax nangam nga ñuy fay, ñu d'accord caa moom di ko fay loola. Su dee dafa déplacé woo dem aéroport, dañ ko defal modification, maanaam yokkal ko lañ ko doon fay. Heure bi mu war a wàcc su jeexee mu jógaat ci guddi gi, dañ koy am lu ñu koy defaraat ci modification Bu bañee àqam.
jël àqam.
Kon kooku moom disponible na tout le temps rek war a dem tax, ndax heure yi mu war a liggéey moom da koy liggéey ba wàcc yot mu wàcc. Heure boo xam waru ko liggéey nag, bu ko dara dabee mu soxla mu dem, dañuy yëgoo moom ca loola, ndax moom saa buy départ dañ ko yëg. Su ko defee moom dañ koy defal modification, maanaam am nuñ ko neexale ngir ak xam wàcce ñun. Waaw.
Jippo mu nekk lu kuréel gu am solo goo xam ne.
Waaw.
Ñëpp ñoo leen war a xam.
Waaw.
Ñëpp ñoo leen war a nemmeeku. Ñëpp it ñoo ci war a bokk. Da ngeen di liggéey ak Touba ca Kanam? Wala daf leen di dimbale?
Touba ci Kanam moom dañuy dimbale rek. Touba ci Kanam moom maanaam dañoo xool ni liggéey dëkk bi, ñoom ñoo taamu ni dañuy def Touba ca Kanam. Waccal ilaahi maskani Touba abad misasmiha bi jaayi xayra man abad la Sëñ Touba wax. Yow sama borom, defal ma sama dëkk mel Touba ci àjjana. Ñoom ñu tànn loolu nag, tudd Touba Nooru Daay ni ci ndigal Sëñ Sidi Muxtaar, muy dox ba yegg si fi tey. Kon Touba ci Kanam moom ci lépp lay dugal loxoom. Lu baax, fu lu baax nekk rek mu ci dugal loxoom. Waaw. Wala Yeete nag, bi ñuy yégee Touba ci Kanam bi yégée ni Walo Yeete mi ngi dox ci lii, ñoom tamit ñu jàpp ci. Am na corbillard boo xam sax ñoom ñoo ko jënd ci seen moyens bopp jox ñu ko.
Ci seen tur.
Waaw, seen tur.
Léegi ku ma amoon bagage bu réer, ci yan numéro laay jaar?
Waaw, boo amoon bagage bu réer, dama lay jox
Wala ma am xale bu réer wala ma.
Waaw, numéro yi bari na, xam naa du ma ko mën a, waaye mën naa la jox ñaari numéro yi ci des nag. Boo duggee ci YouTube yi, YouTube bi di nga ko gis. Ñoo ngi ko ci affiché. Incha Allah dañu gën a yaatal lépp daal, ndax bëgg nañ sax horaire yi dem sax dem ak dikk, yow ay macro def ci suñu programme yépp, def ko ci ngir nit ñi gën a mën a gindeeku. Numéro bi ci jiitu mooy 76 486 16 15, 76 486 16 15, wala nga def 77 268 74 72, 77 268 74 72. Numéro yi daal, képp ku ci wooye, mat na 60 numéro nag. Waaye dama du mën a lim yépp, waaye incha Allah ku dugg ci YouTube bi di nga ko gis ak ci groupe WhatsApp bi.
Lan moo nekk seeni projet ëllëg, li ngeen xam ne moom ngeen bëgg a def ëllëg?
Waaw, projet yi daal ñun mooy weesuwul lépp luy dimbali taalibe bi ngir mën a jariñ diggam ak boroomam, wala taalibe dafa loru, ñu bëgg koo dimbali génne ko ca loru googee, wala da nekk ci ay xat-xat, ñu taxaw ko ci ba mu génn ci xat-xat yooyu, wala ñu am ay réeróo ñu yëg ko, ñu yebal ay nit ñoo xam ne mën nañ caa dox wax ca ba jaam amaat seen diggante. Loolu mooy suñu projet. Am nañ yéene nag, fas yéene bu ñu Yàlla dimbalee ci kanam, ñu fexe nag ba société bi mën di jural am lu mu taxawal loo xam masalan tey jii, parce que ab société, ab entreprise sociale ci yoon buy dox daa war a créer loo xam ni dafa war a mën a dundal loola, ndax ñi fi nekk di ko financé mën nañ dem yàgg jafe-jafe jamono jàppale leen. Du dëgg? Léegi par exemple tey soo demoon ba ñun ñu ci bokk, ñu mën ne kat ñun mën nañoo jaayante, kenn ko joxe nangam, ñu ne kat tey nañ ci ubbi ab bitik, def ca marchandise, kuñ cay jaayal ca personne membre yi nekk foofa, ñu koy fay par weer wala ñu di moom séddoo bénéfice, maanaam loolu mën di jur dara la cay génne yépp nag. Ginnaaw bu ñu ca génnee ak kooka moom, la ci des yépp ci wàllu Yeete la jëm. Loolu pour mu loolu mën a dund. Xam ni baat nuy tukki, ñun ñi fi nekk suñ mënatul wala maa tax Yàlla yax ñu faatu, loolu kon mën na continuer di dox. Ndax lépp looy dox di ko taxawal di ko dox, da nga wut lu koy financé nag. Di koy financé mooy wutal ak garab, jëmbat ko, garab gay meññ, ngay mën di witt ca doom ya, loola mën a dund di dundal njaboot ga.
Sama waxtu xam naa ne jeex na. Loo xam ne bëggoon nga ma laaj la ko te sama xel yeggu ci.
Waaw, man de xam naa dafa mel ni xanaa nga laaj ñu rek ci wàllu dëkk bi, ci gis ban gis-gis lañ ci am.
En tant que personnel.
En tant que personnel, waaw. Ak nii maagal gi ñëwee nii, oto yi ni ñuy doxee yu mel noonu, yooyu yëpp daal ba ci nit ñi, ban gis-gis lañ ci am.
Waaye ban gis nga ci am?
Waaw, gis-gis bi daal mooy ñu bokk ñun taalibe yëpp ñu maase dawal yërmande. Bokk na ci chauffeur si yor transport la ñuy njëkk a interpellé. Mooy ñu dimbali nit ñi, ndax da ngay gis koo xam ne day jógee Ndakaar wala fu mën a jógee ci réseau yi, au lieu que ñëw ba gaz wàcce leen fa, dañu am na ñoom sax ca héliport la ñuy sànni, wala sax buñ paas escadron bu wàcce leen fa, tourné waat dem, ndax yàkkamte jëlee ay client.
Yéen waroon ngeen am CC gaasu Dakar, garage waroon ngeen fa am benn.
Waaw, incha Allah yëpp dina ñëw. Dëkk bi fu ne lañ bëgg a am.
Garage moom moo gën a farata, ndax garage bi dafa génn dëkk bi.
Waaw.
Foofu moom waroon ngeen fa am benn bu mag, def fa affiche bu rëy.
Incha Allah, xam nga doole jee ko ma teegul. Waaye yéene ji mooy fépp fu war a am rek des na ko fa def. Incha Allah bu soobee Yàlla. Dégg nga, su ko defee nag ñu ñaan chauffeur si ñu indi nit ñi ba ci garage bi. Su ko defee bu ñu leen ci indee, ñu mën a wàcc jël seen oto. Beneen bi, saret yi nga xam ay saret gan lañu ak taxi am ay taxi gan lañu. Nit day ñëw war a jëm amul xuraa, xamoo fuy umul xuraa, nga ne ko xam naa ko, jël ko fayee ko 3000 wala 5000 te xamoo foofa, daaw moom te wàcce ko foo xam ni du ko arrangé, loola gënut. Bala ngay engagé nit ki war ngaa laajte ba xam foofa mooy fan. Nga yóbbu ko, ndax nit boo ko jëlee ba lekk ñaqam war nga sàmmante ak xam joojee ba matale ko. Sinon nga jël alalam joojee te la mu bëgg amoo ko, yaa ngi lekk àq. Te dëkk bi kat dëppwul ak loolu. War may dëkk bi Sëñ Muntaxa di wax nañ koy sàmm, dafa bokk ci sàmmonte àqi doomu aadama yi. Ñu fexe ba kenn ku ne bu mu amal sa morom àq. Fexe tam koo mën a jàppale te Yàlla tax, laabire ko nga laabire ko. Koo gis tam mu def naka su noonu nga woo ko, yedd ko, laabire ko, fexe dëkk bi li sëriñ bi bëgg ñu nekk ci. Mooy dëkk boo xam ni dëkku jaamukaay Yàlla la.
Dëkk la boo xam ni dëkk bu Yàlla bëggal boppam la, aaral ko boppam, def ci ay teraanga yu ne, lu baax lu ne saa borom Sëñ Tuubaa ñaan ni ko Yàlla na ko fi indil. Kon ku fi ñëw rek war ngaa ñëw ci pas-pas yéene, pas-pas sell ak yéene ju rëy joo xam ni lépp da nga koy def ak jaamu Yàlla. Liggéey bi sax ak jaamu Yàlla nga koy def. Kon liggéey boo ko defee jaamu Yàlla dina sell. Jaamu Yàlla nag mooy premièrement ba ci jiitu mooy waajal sa bopp ci laab. Ak barab ba nga ko defee nga laabal ko, sellal ko, sellal sa xol ci yéene yépp. Kon loolu la ñu ñaan képp koo xam ne ak secteur boo mën a nekk, ba ci njaay mi sax, jaaykat bi jaay na am yërmande ci marchandise mi muy jaay, nu mu mën a fexe ba mu woyof, mu am ca tuuti te mu barkeel, moo gën mu mën a diisal mbir ma ba mu jafe ci nit ki. Loolu tamit ñoo ngi koy ñaan mbooleem koo xam yaa ngi ñëw ci dëkk bi di wut si lu am, ndax fii lu fu waaye sàkku si am ko, waaye nag mu ànd ak yërmande.
Numéro téléphone yi nga xam ne képp koo xam ne yor nga sa bagage bu réer, wala nga yor sa xale bu réer, wala nga doon, wala yow sa jëmmi bopp nga doon dem fenn xamoo fa nga jëm, da ngay woote ci numéro yi: 76 486 16 15, 76 486 16 15. Ci ngay jaar, boo jotee ndaw loolu dana la guidé, wala nga jël ci numéro bi nga xam ne 77 268 74 72, 77 268 74 72. Boo ci jaaree, incha Allah, ñoom danañ la won fi nga xam ne fa nga foo xam ne dana la yóbbu fa nga bëgg a dem, danañ la guidé ba nga dellu ci sa njaboot te doo sonn te doo jaaxle. Ñu jox la nga fàttali koñ yi nga xam ne ca ngeen nekk, nga tàggatoo waale. Da ngay joxe waale koñ yi nga xam ne fa ngeen am ay bureau. Ñu dégg, nit ñi dégg ko, pour ku nekk ci koñ boobu rek boo amee loo réerle wala yow ci boppam nga gërëm.
Waaw, beneen bi ñu fàttali mooy koo xam ne danga ñëw fàtte bagage sa oto, ñoo ngi lay ñaan nga fexe ba mën a woo wala Yeete wala nga ñëw ci barab yi ñu nekk déposé ko fa.
Ci numéro yooyu ñuy joxe.
Ci numéro yi ñu joxe.
Waaw, waxal barab yi nga nekk.
Dinañ mën a fexe boo ko defee ñu dañ mën a fexe borom mën caa jot. Même carte d'identité wala permis boo ko foree sax wala lu mën a doon rek wala caabi, indi ko ci Wallu ak Yeete, dañ mën a fexe ba borom mën cee jot. Barab yi mooy barabu Soxna May Mbàkke bi ci penc mi, ci penk jumaa ji, ci xay googu am nañ fa baas. Xayra 2 am nañ fa baas ci Kër Baay Diop, alerte numéro 1. Marché Umul Xuraa am nañ fa baas. Corniche su Belal garage Daaru am nañ fa baas. Poulailler am nañ fa baas. Ak numéro téléphone yi nga xam ni moom la ñu joxe bari na nag, waaye ku dugg ci YouTube bi tàppe.
Joxewaate numéro bi ñu
Di nga mën a jot ci numéro, waaye mën nañ jox numéro yoo xam di nga ko, ku ko dégg na ko enregistré pour boo ci wootee rek dañ la mën a orienté ba li nga bëgg mu saafa de saafa, muy 76 486 16 15, 76 486 16 15, wala nga def 77 268 74 72, 77 268 74 72. Kon nag ñoo ngi leen di jaajëfal yéen waa Waar Wi TV, di ñaan Yàlla na Yàlla barkeel kër gi.
Waar Wi.
Di leen sant bu baax na seen accueil bi ak taxawaay bi ak pas-pas bi ak yar bi ak teggin yi. Yàlla na Yàlla sàmm leen. Da ngeen xam lii rek la sëñ bi bëgg, maanaam lépp lu nit liggéey na ci ànd ak teggin, na ci ànd ak yërmaane, na ci ànd ak dogu ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ji. Waaw, ndax li ma ñëwee rek sama xol sedd na. Ndax gis naa ci yar bi, gis naa ci melokaan bi, gis naa ci accueil bi, lépp daal dëppoo naag li sëriñ bi bëgg. Kenn ku ne nag la nga nekk da nga ko def ak matt goo gàddu rek. Ku la seen seen la ak matt gi, ku la dégg dégg la ak matt gi, sooy dox nga yenu matt gi, soo foo nekk yóbbu la ak matt gi rek. Lam lay jural rek mooy mbootum say wa attanoo ko woon, waaye moom naan ñokket fekk si la. Lu baax boo ci jëlee leen di ko doxal rek, lu baax lépp lay dajale mu ñu fekk si la. Kon jërë ngeen jëf, ñoo ngi jaajëfal ñi ñuy déglu ak ñi ñuy seetaan ñëpp, di jaajëfal waa Waarwi TV, di ñaanal waa Wallu ak Yeete, yàlla na Yàlla barkeel liggéey bi te nangul ñu ba suñu yéene mën a yegg fu ne ci barke Cheikh Khadim. Di ñaanal Cheikh Mountakha ak rakkam yëpp ñu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal xalifa général de Baye Fall, di ñaan yi màggal gi Yàlla nañ ci yegg ak jàmm te benn loraange bañ ci am, lépp doon mbégte ak tawfiix ni ko borom santaane, lépp doon tawfiix, ñu fekk at yu baree bare ci barke salaam, barke Cheikh Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk, seen xarit sëñ Bassirou Kandji moo ñëwoon teewal Wallu ak Yeete ci kër gi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou, jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéen a jàkkaaroo ñun di ñu seetaan ci waajtaayu màggal. Tey lii leen indi woon ci waajtaay wi, mu nekk kuréel goo xam ne am na solo lool ci màggalu Tuubaa. Képp koo xam ne rek réerle nga wala nga am loo xam ne ni ay bagages yu réer la, boo wootee ci ñoom danañ la dimbali, ndax dañ ci boole pas-pas, yar, teggin ak déglu la, ndax nit bu jaaxlee da nga koy déglu. Kon nag weeru màggal waa ngi noonu, mu nekk altine jàmm ak salaam. Ñu ñaan suñu borom nañ ko fekkee jàmm ak salaam, ñu ubbi kër yi, yaatal gan yi, waaye gan gi ñëw it na am nu mu doxee, bu mu fekk nit ci këram di defe yeneen yi, nañ ko bàyyi. Ku dikk na nga ànd ci liggéey bi, liggéey Serigne Touba, te ñu bàyyi kaddu gi nga xam ne ñun dañ koy wax, mooy ñun dañuy defante. Koy defante Cheikh Ahmadou Bamba? Déedéet, da ngay defante ci lu baax.
Da ngay defante ci ngor, defante ci jom, defante togg ak joxe ak jàng xasida ak alxuraan. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ku ne xam ne digganteem ak alxuraan, ku nekk xam ne li nga xam ne moom lay tagge Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag nañ ci gën a taxaw, gën a pas-pasu. Sëñ bi, ñi di la jaajëfal, di la joxaar rendez-vous ci beneen màggal 2024 incha allah, ñu fekke ko ñun ñëpp te kenn bañ ko wuute ci barke Serigne Touba xasida yi. Kon nag ma leen joxaaraan ci beneen émission incha allah ci barke Serigne Touba. Jërëjëf.